Aroomu ridaaman, maa ngi sàkku ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne ci darajaam yak lahu la sunu boroom jange kulliya sama lépp a dëhëra diirab jamono. Rasulaay moomu maa ngi sàkku mu gërëm ma man Sëriñ Tuuba, te ca la ma gërëme ca la ma Yàlla gërëme. Rasulaay moomu nag li ashaabi moom la sunu boroom dénkoon saxaaba ya. Waman teyit mooy ka nga xam ne mook saxaabaam ya hawaahu cofeel gi ma am ci ñoom, bëgg gi ma leen bëgg, yam la u sunu boroom feesal na ko del, diisal na ko gan xal bii ci saab xol man Sëriñ Tuuba. Sama xol bi yonent bi rek ak saxaabaam ya rek, cofeel ga ma am ca ñoom moo ko fees ba mu dis gan man Sëriñ Tuuba. Ilaahi sama boroom irda yal na dolle wàcce ngërëmam an sax bi nabi ca saxaabaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xaahidan lahum yal na sunu boroom omat jëmale ca saxaaba ya ak yonent ba surooran mbégte mu mag, mbégte mu sell, mbégte mu kawe. Mataayan tiq saa soo xamee ne aji jàng ja ma ngay jàng bi mat hiya ci tagg wi nga xam ne maa ngi ko tagg rasulullahi. Saa soo xamee ne mutorihu aji jàng jay jàng téere bii ma tagg rasulullahi ma ngi koy jàng, Yàlla bu sunu borom dakkal di wàcce mbégte ak teraanga ak jàmm ca yonent ba ak saxaabaam ya. Ahi baatiya daarini bokk na ca la ma gën a bëgg man Sëriñ Tuuba ci yaari kër yi, muy àddina ak alaaxira. Samak cofeel mooy saxabun saxaaba ya ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi doonoon seen kilifa. Ndax nafa bihim ilaahi li xayri ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu boroom daf daan yebal saxaaba ya ñu di ma dàqal, di ma jalaxal ku la man képp koo xam ne laysa yaprahu nekkul nit ku baax, tey gàllankoor sama digganteeg jaamu Yàlla, tey gàllankoor sama digganteeg liggéey rasulullahi ba diine wér fépp, wër fépp, ñépp baax, ñépp jub, tegu ci yoon wu leen di jural ngërëmal Yàlla, ndax ñépp dem àjjana. Nit ñu bon ña nag dañ ma daan gàllankoor ca loola, waaye sunu boroom daf daan yebal saxaaba ya ñu ñëw di ma leen jalaxal ñu jëm feneen fu dut fi man Sëriñ Tuuba. Aba sunu boroom daa gàntaloon allahu Yàlla mi aji màgg ji nguur, dafa joxe woon ngànt ilaa kaw noo ludul nekk ak jëmmi yonent bi, ludul ak nekkam rek sayidan bihim mu doon ab sang ca ñépp, ca yonent yu jëkk ya, ca saxaaba ya, ca wàllu ya, ñépp ñu baax ba dinay tukki. Sunu boroom la mu nangu mooy moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu doon sangam ñépp, gàntal nag mu ñàkk doon ab sang ci keneen. Kon lépp lu baax, fépp fu baax, népp nu baax, yonent bi mooy sang ba ko jiite. Lu dut lool nag Yàlla gàntal na ko. Waxat daw waxoo ñoom saxaaba yooyu nag ñoo daan dàq ka dax-daxee alkufaari yéefar ya. Wal kulla kenn ku nekk ca yéefar ya jassaxoo dog nañ boppam. Ndeysaan. Usoodun ay gaynde lañu woon ñoom saxaaba ya, alal ahdaa ca nooni diine ya. Masaabiihu dañoo meloon ni ay làmp yees taal fii du jaa ci digg lëndëm. Wa kullun kenn ku nekk ca saxaaba ya su jaahun jàmbaar la woon joo xam ne Yaj saxu da daan dagg aka dogte rëx sa sil kufri boppi ñay waroom a kéefër. Dañ daan dog boppi yéefare ñoom saxaaba ya. Usoodun dañoo meloon ni ay gaynde. Mataa yax sit lahum saa suñu jubloo ca yéefar ya ñoom saxaaba ya dañ daan mel ni gaynde gu dàngañ. Rawatina nag yéefar ya nga xam ne soo tajaruhin ñooy boroom ak dëjërle. Yabbu jubbu han yab kii ñoom saxaaba ya ñoo daan falaxe aka maate aka anéantir les géants, muy ponkal ya nekkoon ci yéefar ya bari doole lool te gudd te rëy. Jullit yooyu di saxaaba ya àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo leen daan maate di leen dumaaka dàq yàpp kii ba ñuy jooy ñoom yéefar ya ndeysaan. Wayum haa ñu boole ca nag di far tajaruhu ña nga xam ne dañoo dëjërle, ñoom dañ leen daan rey ba jeexal seenu askan. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñoom saxaaba yooyu ayaa xaadimal muxtaari, eey eey joojukat moom boppam lay wax moom Sëriñ Tuubaa, eey yow miy liggéeyal ku ñu tànn ka di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laa tan sa saxbahoo bul fàtte saxaaba yooyu daan ko jàppale ba diine taxaw. Eey boppam lay wax de, faman yan sahum ku leen fàtte fal mathu tagg wa muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mathun aw tagg lay doon woo xam ne mu xattahu day ànd ak njuumte. Kon yow mi tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam te boppam lay wax ak ku mel ni moom, mu ne bu leen fàtte yonent bi ak saxaabaam yooye ca tagg wa ngeen di tagg yonent bi, di leen ko ca boole. Dal di tàmbali nag di joxoñ ki jëkk gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Abo Bakrin. Abo Bakrin muy Abo Bakar moo jëkk gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi yonent bi di woote ca Makka ne yàlla sunu borom da ko yónni ci jaam ñépp, ñépp a ko weddi. Abubakar ne yow yonent bi de sama xarit nga, lii ngay woote bañu ma ciy dugg, waaye dama bëgg nga jox ma ay preuve, preuve yu leer ma mën a dugg ci lii ànd ak yow nu liggéeyal diine. Yonent bi ne ko Abubakar, a man ngay laaj ay preuve yow Abubakar? Abubakar ba nga tolloo ci sa 20 at demoon dëkk sangam te doon di nelaw benn bis ci guddi, weer wi wàcc fekk la fa ngay nelaw mu dugg ci mbàjj mi, yaak weer wi ngeen ànd sangu ci mbàjj mi, ngay nelaw ba yàgg nga ne xifeet. Mbir ma jaaxal la lool, jaaxal la ub sa bopp, te boobaak léegi masoo koo nettali doomu aadama, masoo koo ŋaang, danga bàyyi secret boobu ci sa bopp. Yow man ngay laaj ay preuve te yàlla jëkk la ko won, samay mbir yàlla teel la ko won. Ababakar dal di jóg raam 6 mètre jàkkaarloog Rasulullahi ne ko ashadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu annaka rasulullahi. Lii mësuma koo ŋaang doomu aadama, kon boo ma ko nettalee yow la yàlla yónni. Moo tax ñu di ko wooye Abu Bakrin Sadiqi, baayu jànq ba nga xam ne moo jëkk a dëggal soo sidqi, mooy boroom dëgg ga wala faa te matal kóllëre digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom Seydina Ababakar rafiixu nabiyil Mustafa moo àndoon ak yonent bi kay ku ñu solo te tànn ko yónni ko ci jaam ñépp. Waa Makka weddi ko, xeex ak moom, sonal ko ba génne ko dëkk ba. Sunu borom ne ko demal Madina. Mu ànd ak Seydina Ababakar ba ca xur wa ñu gën leen a jege lool. Sunu borom jox ko ndigal ne ko dugal ci xur wi, di nga gisam xunti, ngeen dugg ci biir xunti ma. Mu ànd ak Seydina Ababakar ba ca xunti ma, ñu dugg ca xunti ma. Alxaara an baahu, xunti ma ñépp yëg na ay mbiram. Sunu borom yabal pitaxam mareem yu bari ñu ñëw daldi fay tàgg tàggam pitax mu yaatu ba mënee suta gis bunt ba. Sunu borom yabal jargoñi an kaboot mu ñëw tagg fa tagg mu weex tal ba gën a làq bunt ba Ba fu nit mënoon a jaar, boo xoolee tàggam jargoñ mi, sa xel dina xalaat ne bu fi nit jaaroon tàgg mi yàqu. Ñoom yëfari bi ñëwee ba tiim buntu booba dong ci xunti ma moo fa am, ñu ne fii day ak pitax yii di biiw ci kaw ak nen yii, pitax yi nen fii ci tàgg mi ak jargoñ ji tàgg mu rëy mi, fii nit jaaru fi. Te bi ñuy wax loolu, ñoom yéefar yi seeni tànk, seen cati baaram, Seydina Babacar a ngi jàkkaarloog seen cati baaram. Fekk jaan ju mag a dëkk ci xunt ma, mu daldi matt Seydina Babacar ñetti matt matt mu metti lool, ba Seydina Babacar dangari jaan ji yéeg ba mu ñaq tooy xépp, di ñaan sunu borom génn leen ci xat-xat yi. Rasulullaay ne ko laa taxsan, bul jàq. Mu ne ko jaana ma laal. Ndeysaan, Rasulullaay ne nganam nganam tëfle ca bopp ba raay, mu issooli tissooli, jaan ja wàcc. Yéefar ya dellu ginnaaw ne fii nit newu fi. Dem ba waxtu wa jot, yonent bi génnaat ànd ak Seydina Babacar, ñu wéyal seen ak dox ba dem Madina. Kooku moo àndoon ak Rasulullah yi, moo jëkk a gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Abo Hafsin bàyyi na kooka, ma ngay ñëw ca baayu Afsa. Ndeysaan, Abo Hafsin ka xam ne mooy bàyyi Sayyidatuna Afsa, soxnaas yonent bi la. Alfaaruux ka nga xam ne mooy Seydina Umar te taqale dëgg ak neen. Sarwaaxu ku mel ni moom nag naadirun, lu jafe la nag. Ndax ba diine nekkee ci ay xat-xat, bu ñuy nodd dañuy nodde ay tax ngir bañ nodd ga yëkkatiku. Ba mu duggee ci diine la ne nañu toj tax yi, daldi dajale tax yépp toj ko, ne nodd leen ca kaw, ku wax ma dagg sa baat. Moom Seydina Omar ak dëggu bii ci moom Seydina Omar ihtaza diinul Mustafa la diine ku ñu tànn kii di yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëne ama ak tedd nga ci digg arab ya, gën a amee respect ci digg arab ya. Is ngir yu sax sahu dañu ko warmaaloon moom Seydina Omar, ku ñu respecté la woon ca Makka. Bàyyi na kooka. Afi sax bi ndax am na kenn kenn ca saxaaba ya man koo xam ne daha dendante naak Ibnu Afaana, Usmaan Ibnu Afaan, ndax am na salhaya? Kooku mooy borom kersa ga. Ndeysaan, mi ngi bokkoon ci waa giir Banni Umaya. Giir Banni Umayata ak giir Banni Asim ay doomi baay lañu. Rasulullaay ma nga bokk giir Banni Asim, Usmaan bokk giir Banni Umaya. Moom Seydina Usmaan dafa niroon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba bu ñuy ñëw dand la sori la, col ga day tax nga defe ne yonent bi mooy ñëw nële, ndax li ñu bokk ay doomi baay lañu woon. Moom Usmaan ibn Affaan sal aya mooy borom kersa ga, ku amoon kersa la. Ndeysaan, dafa amoon kersa ba Rasulullaay rus ko, ba Moustapha masaan seen muy ñëw sax da daan jekkal toogaayam ngir rus Seydina Usmaan ibnu Affaan. Loo ñeeloon na Seydina Usmaan ibnu Affaan nuurun, yonent bi mayoon na ko doomam, mu génn àddina, suma nuuru topp mu mayat ko keneen. Nixma baax na lool al mu bawwi'u baaxaa kon boobu di Seydina Usmaan, bàyyi na kooka. Abo sibteyil muxtaari, baayab ñaari sëtu ku ñu tànn ka di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Useynu ak Asan seen wayjur. Ma ngay joxoñ kooka ak i baax baaxam. Wa huwa kooka kat ibnu amihi, doomi bay tëxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Aliyun mooy Seydina Aliyu, ala aji kowe la woon, faxtiira te tànneef la woon. Nixmal mu jarrëu, amul moroom te baax na lool, jàmbar jooju di Seydina Aliyu. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne day toj xar Xaybar, Xaybar tata la woon ju mag, ay yéefar dong nga fa dëkkoon, jëmbat ay tàndarma ca biir, seen ab dund ak seeni tool lépp ca biir. Ñu jëmbat koy garab mu wër buntu ba doon 6 mètre, yaatuwaay ba doon 12 mètre, doon buntab weñ, te ñëpp di yéefar. Bu guddee ñu ñëw tappaas jullit yi, daw duggaat ca tata ja. Benn bis yonent bi alayhi salaatu salaam war a toj Xaybar, dal ne nañ ma wool Aliyu. Xeex yépp nag doomi baayam la daan jiital. Jaxfar ma nga daanu ca Uhud, yonent bi ko jiitaloon ca xare ba. Tey nag mu ne Aliyu mooy jiitu fii ñu toj Xaybar. Taxaw ca bunt ba ne wool leen ma Aliyu. Keroog Seydina Aliyu moomu moo jiite xare ba ba ñu toj Xaybar.
Ñii tuub, ñii ñu dàq leen, ña ci des ñu rey leen. Asahaba rasulillahi, naka sahabaay yonent ya te Yàlla yónni ko. Inni naka man Sëriñ Tuubaa xadimoo te may aji liggéeyal ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Man mi day muhiban lakum, sopp naa lool saxaaba ya. Fillaahi, ci Yàlla dong tax nag ma sopp leen, ndax wallaahu Yàlla mi aji màgg ji nguur yàq lahu ñoom la daan yebal ñu di ma jàng saa su ma nekkee ci ay xat-xat ci yéefar yi di ma sonal ngir gàllankoor sama digganteeg liggéey bi may liggéeyal yonent bi, di ko liggéeyal diine ngir diine tasaaroo fu mu eggutoon diine egg fa, ñëpp gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm alxuraan, bokk ci diine, teg seeni ndëggoy tànk fa neex Yàlla, ëllëg ñu am ngërëmal Yàlla, dugg àjjana. Ngi jàng téereb Sëriñ Tuubaa ba ñu naan Muxaddamatul Amda, page numéro 8.